Dégg naa nag foofu ci Vélingara am na benn candidat buy wër, comme bokkoon na ci présidentielle ci coalition Diomaye président, bu yor foofu di gëmloo nit ñi ni moom sama candidat la, liste bi mu bokk dafa bëgg ngeen votel liste boobu, liste bu tudd Gox yu Bees. May wax waa Vélingara yépp ni loolu du dëgg, kooku du sama candidat, yebaluma ko, parti bi yebalu ko. Ñun candidat yi ñu am Vélingara xam nga leen, te Ibou Guèye nekk tête de liste bi. Te suñu bulletin ñun ku ko jël mooy bulletin bi nga xam ne dañ cee bind Pastef te sama photo man Ousmane Sonko nekk. Beneen bulletin bu dul boobu du suñu bulletin. Kon ñu ngi leen di gërëm bu baax te di leen jox rendez-vous très bientôt incha allah. Lu bokkul ak élection dinañ doxantu ba Vélingara ci cadre liggéey bi wala ci cadre suñuy ñëw bopp.